وعلى آله وصحبه ذوي الرضوان والتمكين وعلى من اقتفى آثاره واستنى بسنته إلى يوم الدين. Mbokki jullit yi fi teew, assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ñi ngi leen di nuyu nuyoo yu ànd ak ziyaar, tey ñaanal a Cheikh Mouhamadou Mountakha, sunu Borom dolli kattanam ak wéram, yàggal ko fi lool te yàgg yàlla bu wér. Noonu yi lañ koy ñaanale Serigne Malick mi nekk ci bopp njaboot Serigne Omar Diop gépp, waaye di ko jaare ci buntam Serigne Khalifa moom Serigne Hassan mi ko teewal ci jataay bi te di ndawam ci jataay bu mën a doon. Di amaat mbégte ci wuy si gi nga xam ne njabootu Serigne Omar gi wuy si nañ ko woote Cheikh Mouhamadou Mountakha bu bari njariñ bii ñu wuy si, muy delloo si waat doomu aadama yëpp ci jàng Alxuraan ak xasida, tudd Yàlla, tuubal ko te dellu ci moom. Ñu amal ci waxtaan wu am solo woo war a jëm ci xasida yi ak aji guddi gi. Bu nu waxee xasida yi, lu nu xam, lu nu miin la, ndax ci suba ba léegi ci moom la nu nekk. Waaye ku wax xasida dana wax Serigne Touba mi nga xam ne moom moo bind xasida, muy ñaar yoo xam ne lu ci ne jar na xam ci ab jullit, waaye rawatina am murit, ndax daa bokk ci doomu aadama ngir jëfam bi am njariñ, fàww li muy jëf mu di ko xam. Loolu boo demee ci téere Serigne Touba bi mu wax ko Sowru Sixaar, bind na ko ca ba muy joxe ahkaamu julli, farata ya ak sunna ya, lanu ca sopp, lanu ca def, ku ko bàyyi wax tëkku ya ak mbugal ya lay xaar. Ba mu waxee ba daaneel ci dafa wax ne loolu yi waxi imaamu Awfi la, waaye daal di wax nag foofu ci bi mu jotalee imaamu Awfi li mu wax ba pare, moom sëriñ bi da caa teg gisiinu boppam muy lu am solo. Daane fa qultu wa qad xarama rabbuna ala kulli mukallafin ala ma nuqila fi'lan bi xayri xukmi shar'i fii. Daal di wax ne suñu Borom araamal na ci bépp mukallaf mu jëf jënn jëf te xamu ca attey sharia. Te yemul ci loolu rek, lu am solo la ca teg, mu ne fa za nassu dalilun qat'i. Lii ma wax moom atte la boo xam ne dikk na ci Alquran, ndax fasalu ahla zikri in kuntum la ta'lamun. Kon détail bi li mu am solo am solo, bokk na ci la koy gën a taaral mooy lii ñu dajale ñu xam ko, xam jëmmi xasida mooy lan, xam ki ko bind mooy lan. Loolu nag Sëñ Tuuba saa mag ju baax jii ma fekkoon moo ñu war a defal waxtaan woowu yi, di ko ñaanal sunu Borom tabaaraka wa taala kattanal ko, dëgëral ko, mottalil ko ay jéegoom ak yéeneem ci kër Sëriñ Omar, waaye ci njabootu islam jëpp. Kon Sëñ Tuuba, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. واجعل كلامي راشدا ومرشدا وفكرتي نوّر وقلبي أرشدا. سدد لساني، نوّر جناني، صف أماني وزد برائي. الصلاة والسلام بعدد ما في علم الله عليك وعلى آلك يا رسول الله. أقسني سريعا بعزة الله. فهبني العلم، فهبني العلم وزدني علما وعملا وأدبا وفهما. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ginnaaw bu nu sante Yàlla subhanahu wa taala.
Ñuy julli ci xayru xalqullahi Muhammadu rasulillahi sallallahu taala alayhi wa sallam. Ñuy sant Seexul Xadim, di yeesalaat sunu yaakaar ak sunu doyloo ak sunu wéeruwaay ci Sëñ Tuubaa. Tey ñaanal Cheikh Mouhamadul Muntaxa Bachir, sunu borom yàggal ko fi lool te wéral ko, ba li yéene liggéey lislaam bi, yéene ko liggéeyal maamam Serigne Touba, yal na ko Sëñ Touba gàttanul boppam te ànd ko moom. Waaye di ñaanal Serigne Malick bi nga xam ne moo toog jotaayu Serigne Omar ak mbooleem ay rakkam ak mbooleem taalibe yi, suñu borom yàggal leen fi te wéral ñu. Waaye ñiy siyaare baax kilifa jotaay bii, ki nga xam ne moo yor kaddu Serigne Omar, muy Serigne Khalifa ibnu Serigne Hassan ibnu Serigne Omar, di ñaan Yàlla taxawaayam yàgg lool moo ngi rakkam. Kon di leen nuyu nuyu lislaam bi, di wax assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ñi di leen a xamal ne tey jii day bis bu sell, muy bis bi nga xamante nii ne Cheikh Mamadou Mountakha Bachir da ko woote ngir ñu màggal ci xasida yi. Waaye muy bis bi nga xam ne àdduna sépp xam ne ne tey jii rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam ree na, bég na, waaye àdduna sépp xam ne ne tey Iblis jooy na, ndax Seexul Xadiim moo wax na adhaka man lahu anha xannaasu fulki la si minhu baka xannaasu. Sëñ Tuubaa nee na sama tagg yi may tagg rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam day bégloo yonent bi di ko reeloo, waaye day jooyloo Iblis mi nga xam ne mooy noonu lislaam bi. Kon yendoo gi ñu koy yendoo yëkkati fii, ku ne xam ne ne tey yonent bi bég na, waaye Iblis am na lu ko naqari tey, ndax ma ngay jooy di wéy, ndax xasida yi da koy lëjal. Sëñ ñaar dafa wax léegi lu am solo, mooy dafa wax ne léegi lépp lu waay wut ci ab yar nga ko war a wutee, muy baat boo xam ne ñun ñëpp war nañ koo bàyyi xel ci jataay bii, ndax xasida yi ñuy jàng sax, Serigne Touba nee na tagg rasulillahi moo yar sama lépp man Serigne Touba, mathu rasulillahi rabba kulli. Nee na tagg rasulillahi moo yar sama lépp man Serigne Touba. Ndagam tagg gi moo ko yar léppam, ñuy jàng tagg yi. Kon ku am xel war ngaa ànd ak ay teggin, ndax boo amu ci teggin doo fi mën a jële njariñ, ndax rikk asal lu mën a xew awal ndigal te yaru yow, kon danga làq wépp yiw tey ëllëg. Maa la ko wax, ak yar lu tax amul moroom, day tax a gën fa sa boroom, day tax a gën fa say moroom. Ku la yaru rekk moo la nax. Lu nit di jub di wuti, ak yara ko gën, gën koo rafet, moo jar di dox junni bi at di wut sëriñ bu la ko jox. Ndagam moo dox di jub di wat di wut di dox junni bi at di wut sëriñ bu la ko jox, te Yàlla tawféexal ñu Sëñ Tuubaa mi nga xamante nii ne moo nu ko jox ba noppi, jël ko sóobal ñu ko ci biir xasida yi, daal di wax boroomam na ko wajal kitaabati rabbi rabbi kulla mutaalifin li wajhi rabbi. Kon xasida yi ku ci jëlewul ab yar rek, na nga xamante kon la cay jariñ doo ca mën a am. Muy lu am solo nga xam ne sunu borom subhaanahu wa taala dafa màggal xasida yi, te màggal gi mu ko màggal, bi mu ko daataana màggal moom sunu borom daa nangu xasida yi ba noppi doo koo màggal. Waaye Sëñ Tuubaa nee na Yàlla bi mu nangoo sama xasida yi ci assasine, nee na nëbb na ma ko ba bal sa sin mu doog may leeral na ma Ahmadu nangu naa mbind bi, ndax xabilta lii min assasine li bal sasin mu nëbbihan fii saaka amal la sachin. Loolee ba mu amee, ba mu ko nangoo ba noppi nag, nee na Yàlla da ko ne nag damay wëlbati kon Ahmadu màggal xasida yi. Ndeke kon bés bii ku koy def ku ne yaa ngi koy def doog suñu borom, mooy jaamu Yàlla boo xam ne yaa ngi koy defandoog Yàlla, muy màggal xasida yi, ndax Yàlla moo njëkk a màggal xasida yi, ndax min asashin li balsashin qabilta xasaidi kama laha bajalta. Mu wér ne ne kon tey képp kuy def jaamu Yàlla gi yaa ngi koy ànd ak suñu borom, ndax suñu borom moo ne, Sëñ Tuubaa moo ne Yàlla moo nangu sama xasida yi ba noppi màggal. Waaye bi loolu amee, rasulillahi mi bind ñëpp, mi Yàlla tax mu bind ñëpp, rasulillahi moom it daa wëlbati ku màggal xasida yi, ndax suñu borom moo fonk rasulillahi ba tax ko ci boppam, ndax boo nee laa ilaha illallah Muhammadu rasulillahi nga ci teg. Moo tax bi suñu borom màggalee xasida yi, yonent bi daane fu Yàlla nekk fa laa ne, moo tax it lu Yàlla nekk loolaa ne, loolaa nekk. Moo tax bi Yàlla wëlbati ko màggal xasida yi, rasulillahi dafa mujj gi màggal xasida yi, ndax Sëñ Tuubaa moo wax ne yonent bi màggal na sama xasida yi. Loolee ba mu amee, ñu xam ne kon jaamu Yàlla bu mag la, muy tawféex boo xam ne mbooleem ñi doon wut suñu borom ñëpp.
Bëggoon na tawfeex googu, waaye Sëñ Tuubaa la ko Yàlla jagleel. Waaye mbind moo xam ne, wax joo xam ne saytaane amu ci yoon, yàq amu ci yoon, daray ngistal amu ci yoon, lépp Yàlla kese tax. Mbind moomu ku ko tiim sa xel war na dem ci Yàlla, ndax Sëñ Tuubaa moo ne sama xasida yi yaqi xilaami ya xattaa wa sahwa baaxin kafaani ya ida wal ahwa. Sama mbind mi amul juum, amul yàq. Moo tax Seex Musaa Ka ne ko taalif nga mool yi fees ci taax, te am xelam du juum du ñaax, te ab xalimaam du gag du gaax du fàtti lëf ci xarnu bi. Loolee kon bu amee ci biir xasida yi, war nañoo xam kan lan mooy màggaayu xasida yi. Xasida yi nag xam ne nag Sëñ Tuubaa dafa engagé wu. Bi mu engagé ngir tagg Rasulillahi yi, ñeent yi nee na maa ko doon ci Rasulillahi, mooy man daxoo xadiimuhu mat an yafoo wa huwa al xalifatu lahu wa huwa rafiq. Maay ab taggkatam, maay ab xalifaam, maay ab àndandoom. Waaye bi mu jaayante nekk ab xalifaam, nee na dinaa ab taggkatam. Sëñ Tuubaa nee na dinaa tagg Rasulillahi tagg yoo xam ne yenn tagg dootu ko gën a kawe. Moo tax bi Yàlla joxoñee Rasulillahi tagg ko, Sëñ Tuubaa dafa feelu suñu Borom, xamal ne ko lii nga ci way ci moom danaa ko firndeel ba ñëpp gis ko, ba ñëpp teg seen bët ngir mën cee jariñu. Ndax Yàlla dafa cax Rasulillahi, daan ne gaa yi tekki leen, waaye Sëñ Tuubaa moo wéet ak Rasulillahi mën a tekki cax ba, ndax wa innaka la ala xuluqin asiimin. Loolee ba mu amee, yaay borom jukko yu rafet yi, waaye mel na ne kon jukko yi war naa tasaaroo ba ñëpp xam lan mooy jukko yu rafet yi. Moo tax Sëñ Tuubaa bi mu engagé nag ngir feeñal jukko yi, dafa engagé ci yonent bi, dafa ne walajtu xadiiman fi imtidaahi Muhammadan. Waaye loolu leeroon na naññ, waaye yemul foofu, mu dellu wax ne walajtu xadiiman fi imtidaahi wasilati. Ndeke kon nee na engagé naa man Sëñ Tuubaa di ci tagg Rasulillahi, waaye engagé naa man Sëñ Tuubaa ci tagg sama wasila di Muhammadu Rasulillahi sallallahu taala wa sallam. Moo tax jukko yooyee doy na ci sëkk ci li mu ko doon misaale: nabiyun rasulun xayra abdin wa sayidin xalilun habibun misluhu laysa yuxlinu najiyun xaribun sakirun wa huwa shakirun jawadun karimun bil makarimi yuhlinu naqiyun taqiyun salihun wa huwa muslihun basirun liman lillahi bil haqqi yuslih. Kon mu mel ne kon bu yemoon ci loolu dong di ko leeral ci jukkoy Rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam yooyee, ci côté bi Yàlla côté yonent bi ne ko wa innaka la ala xuluqin asimin, day doy sëkk ci ñu xam kan mooy Rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Waaye Sëñ Tuubaa bi mu engagé ngir tagg yonent bi ci xasida yi, Sëñ Tuubaa nee na damaa jël mbooleem samay xalima ak samay daa ak mbooleem samay alal yëpp, ma def ko addey Rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Daal di wax ne jumlata maali wa midaadi wal xalam hadiyatan lil Mustafa babi niam. Loolu bi mu engagé jox léppam Rasulillahi yi, ca la wëlbatikuwaat nag daan na kon salaatu sitta bi mat sitta tahtihi batta ma atti saa yi. Nee na 6 weer yi dama koy tagg, waaye 6 weer yi damay julli ci moom. Loolee bi nga xamee ne wax na ne 6 weer yi dama koy tagg, 6 weer yi damay julli ci moom, loolee mën nañ cee xamee dayooy xasida yi. Ndax bi mu engagé ngir tagg yonent bi ci 6 weer yi, engagé ko ngir julli ci moom ci 6 weer yi, bis la woo sëñ Amsatu Jaxate ba mu ñëw, na ko: Amsatu, la ma diggalanteeg Rasulillahi saa borom faral na ma ci. Nee na sëñ Amsatu Jaxate na teg na ko: Mbàkke, loolu de buñ ko mënoon a xam jël. Mu ne saa borom de nee na ma: Ahmadu, 6 weer yi nga engagé woon ngir tagg ko Rasulillahi te doo ko bàyyi, ak 6 weer yi nga engagé woon ngir julli ci yonent bi doo ko bàyyi, nee na def na ko benn, boole na ko lenn lenn. Lu mu ko boole mooy leen mooy def na 6 weer yi nga koy tagg ak 6 weer yi nga koy julli, mooy tagg yi ak julli yi, mu kawe bépp jaamu bu ko nit masa jaamu moom Yàlla, ak bépp ñaan bu ko nit masa ñaan moom Yàlla. Sëñ Tuubaa dafa ne ba ci Nuuru Daari nag leeral wax ja, daanaka wajal madaihi lahu wa salawaat fawqal ibadaati maan lahu wa daawaat. Nga xam ne mbooleem jaamu Yàlla yi ak mbooleem tagg ak mbooleem ñaan yi, Sëñ Tuubaa nee na saa borom def na sama xasida yi mu kawe mbooleem jaamu yi ak mbooleem ñaan yi. Waaye ba loolu amee, moom xasida yi, ku ne xam ne ne mbooleem saaba ya toppoon Rasulillahi sallallahu taala alayhi wa sallam, sunu borom dafa lawatal seen deret, laabal ko ba ñoom danoo sell, ba buñ deewoon ci xare kenn du leen sang, kenn du leen sang, noonu la leen di jullee, suul leen ngir danoo sell. Sëñ Tuubaa nee na seen deret ju sell joojee mook sama doxum daam yi may tagg Rasulillahi sallallahu taala wa sallam ñooyam, ndax maa uji midaadi kenn du maa u suwaday. Waaye nee na yëmul foofee de, ñoom bi ñu jógee ngir am ngërëmal Yàlla, sunu borom Rasulillahi da leen a wax li xew, ndax laqad radiyallahu anil muminina is yubayi'unaka tahta shajara.
Loolee ba mu amee, Sëñ Tuubaa nee na bi ma jaayante ngir tagg Rasulullah di am liggéeyam, nee na damaa jaayante moom ci liggéeyal ko. Bàyyaxtahoo bi fuhaadi ina lan taraahu la wax. Nee na bi ma jaayante sama xol laa jaayante moom te teguma ko bët ci say bët ngir liggéeyal ko. Waaye ba loolu amee, bi nga xamante ni saaba yi jóg nañ ngir taxawal lislaam, ku ne xam ne ay ngàndaay lañ doon wut, muy ay jaas yi ak i fett ak i xeej. Sëñ Tuubaa teel a dànkaafu suñu borom, ñaan ko li mu bëgg ci xasida yi mooy ñooñee dagam sama ndoxum daami moo seen deret yi ñooyam, waaye na nga def seen jaas yi ñu yor di taxawal lislaam, di rey di xare ngir taxawal lislaam, na mel ne sama xasida yi. Suñ borom na ko noo ko bëggee? Mu ne ko ijal xasaayid yi. Suñ borom na ko noo ko bëggee? Mu ne ko ijal xasaayid yi ka ashyaafi rijaal qad haajaroo wa nasaroo yaasal jalaal. Na nga def sama seen jaas yi ñuy xare ñoom saaba yi, ñoom waa ahlu badrin, na nga ko def mu mel ne sama xasida yi. Kon xasida yi ñaw gi àgg na ci ne mel na ne jaas yi doon xare Badar. Waaye yëmul foofee, mu mujj gi suñu borom na ko Ahmadu, weesale naa ko deret ji, weesale naa ko jaas yi, waaye jël naa seen jëmm yi ñoom waa ahlu badrin, muy ñu mel ne Omar ak Ousmane ak Aliou Ababacar, ñooñee ak ñeneen àndaloon, seen jëmm yooyu def naa ko muy xasida yi. Sëñ Tuubaa dellu wax na maddaliya sirral masuuna fan jaal xattiya misla ahli badrin fan jaal. Nee na sama xasida yi mook taxawaay na mook waa ahlu badrin ñooyam, seen taxawaay boobee la yem. Waaye kon ñu jàngat ci ne kon bi mu dem ci géej gi daa am lu mu engagé woon, dafa ne usuur yi kitaabullahi wa sunnati lati, maa ngi yóbbu aw ji woo xam ne man Sëñ Tuubaa danaa ko ji, ndeke boobu alxuraan lay wax, waaye dana am lu ci saxe loo xam ne danaa ko indi ñëpp jariñu ko. Ndeke boobu xasida yi la doon junju jaam ñi, muy tagg yi may tagg Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Moo tax bi mu demee ci géej gi, Sëñ Tuubaa nee na bi ma duggee ci gaal gi, dugg ci océan Atlantique bi, nee na duus yi di jiit, vague yi di jóg. Sëñ Tuubaa nee na sama xel la ma engagé woon dama koo def, mooy tagg naa fa ci biir gaal googu Rasulillahi tagg yoo xam ne gàcceel na duus ya, gàcceel na vague ya doon jàgg ca géej ga. Nee na tagg ya ma fa tagg Rasulillahi gàcceel na leen. Malaktu bi rabbi muqjilil mawji wal yammi bi mati lasi asa asal fulki kal xam. Nee na tagg yooyu ma doon tagg Rasulillahi ci biir gaal gi gàcceel na mboolem duusi géej ga ak maanaam mboolem vague yooyee. Moo tax bi mu agsee, lépp njëkk a def mooy daasaat ay xalimaam, daasaat daawam, ngir lan? Ngir àggale liggéey bi. Loolu dinaa ci def benn point bu tuuti bala ma àggale. Mooy Sëñ Tuubaa bi muy ñëw jóge ci géej gi, juróom-ñaari gaal yoo xam ne dafa fees dell ak tagg Rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Ndeke xasida yi mbooleem ku bëgg a dem, ku bëgg a mucc ci sawara, bëgg a dugg àjjana ci lu gaaw, ndeke xasida yi ci gën a gaaw. Xam nga lu tax? Sëñ Tuubaa dafa ne mat rasulillahi saara junna lii an asan wali ataaba janna. Sëñ Tuubaa nee na tagg rasulillahi mooy sama pakk bi dox sama diggante ak sawara, waaye tagg rasulillahi moo teyel sama àjjana man Sëñ Tuubaa. Mu daal di mujj ñaan boromam népp ko ñëpp, képp kuy jàng xasida yi lim doon ci man ci pagg ak sawara, yow suñu borom kuy jàng xasida yi na nga ko def muy pagg boo xam ne day dox diggante ak sawara bu mu tàbbi sawara képp kuy jàng xasida. Suñu borom na ko noo ko bëggee? Mu ne wajal tawalifi bil muxtaari junnatan kulli qaari an naari. Na nga def képp kuy jàng sama xasida yi rek nga doon ab pakk boo xam ne day dox diggante ak sawara. Moo tax loolu ci géej gi bi muy tagg rasulillahi mas nay taalif bu taalif bu yàgg, tubaab yi di maaj bi ni maaj bu fekk Sëñ Tuubaa di taalif, benn tubaab roccee ko ci tubaab yi, fekk fi Sëñ Tuubaa di bind xasida yi, mu boole xasida yi daaji ak xalima gi ak loxoom Sëñ Tuubaa bi rek daal di football, daaji dali na le, xalima ya dali na le, lépp dali na le. Waaye Sëñ Tuubaa bi ñu bëggee rasulillahi mu ànd ak sa doom jug taxaw, foraat ay xalimaam, foraat daawam, lépp di tagg rasulillahi. Waaye nes tuut bi ñooñu wàññi ko ñoom tubaab yi, nes tuut rek ñu fekk tubaab ba faatu. Léegi tubaab bi bi mu faatoo ñu di ko suuli, bi mu rombee Sëñ Tuubaa, Sëñ Tuubaa bi mu koy nekk seen soo Jaxate nee na bi ma rombee damaa jël sama kaala gi muuñ. Nee na kenn rocc ko na ma suñ mbokk mu faatu mii nga nu yéene. Waaye nee na bi ñu ko dencee bay wàññikuwaat, nee na ñu rombaat ma, Sëñ Tuubaa nee na ma jël sama kaala muuñ. Nee na keneen rocc ko na ko yow lii mun a def mu tax nga mu faatu, ñun dana la def lu ko raw ndax dañoo yéene suñ mbokk mi dee. Sëñ Tuubaa ne Sëñ Amsatu Jaxate xam nga lan moo waral muuñ gi? Mu ne ko Mbàkke suñ ko mënee xam jël. Mu ne ko jëmmu joojee di tubaab boobee nga xam ne moo ma wéqoon ba sama daaji ak sama kër xalima gi lépp tasaaroo, bi ne ko jëyi ci bàmmeel, Munkar ak Nakiir dañ koo jublu yi, suñu borom ne leen taxaw leen. Nee na ñu ne tekk, Yàlla ne leen kii du ku may mbugal ndax rus naa koo tàbbal sawara ngir day Ahmadu Bamba ji tax ci tànkam bi. Kon ndeke xasida yi, ndeke nit dinay moom da doon tooñ ba yàgg, xasida yi mujj gi ñëw di ko ram. Moo tax Sëñ Tuubaa bi mu jógee ci géej gi, juróom-ñaari gaal yoo xam ne daa fees dell ak tagg Rasulullaahi sallallaahu alayhi wa sallam. Sëñ Tuubaa nee na bi mu ñëwee fii ci Daaru Manaan la tey la dencoon gaal yi, waaye dafa xëy rek boo sëñ Amsatu Jaxate na ko Amsatu demal gasal ma.
Li ma ci bëgg a misaal mooy li sëñ Daar doon wax léegi, mooy nan la ñuy war a dayoo ngir fonk xasida yi, ndax borom xasida yi moo njëkk a fonk xasida yi. Sëñ Tuubaa da woon sëñ Amsatu Jaxate ne ko: "Amsatu, demal gasal ma fee." Sëñ Amsatu nee na di gas, di gas ba yàgg, sëñ Tuubaa ne ko: "Amsatu, ana foo toll?" Mu ñëw misaal ko ko. Sëñ Tuubaa ne ko: "Dolli." Nee na muy gasaat ba yàgg, sëñ Tuubaa ñëw tiim ko. Nee na sëñ Amsatu Jaxate nee na may gas di gas ba yàgg, sëñ Tuubaa ne ma: "Amsatu, doy na." Nee na ba mu ñëwee, sëñ Tuubaa ne ma: "Indil leen ma sama juróom-ñaari gaal yooyu ma jëlee woon ci géej gi doon ci tagg Rasulullah yi ak ñetti mbàjj yi ma teg ci kawam." Nee na ñu indi ko, sëñ Tuubaa jël ñaari mbàjj yi jiital ko ci pax mi. Nee na daal ne: "Jël leen gaal yi teg ci." Nee na ñu jël juróom-ñaari gaal yëpp dugal ci pax mi. Sëñ Tuubaa ne leen: "Jël leen geneen mbàjj mi ngeen muur ko." Ñu muur ko. Sëñ Tuubaa ne leen: "Suul leen, ndeke mbir mooy bëgg a xew." Ndeke Jibril moo ñëw ci yor-yor bi ne ko: "Sa borom nee na natt yi da cee bokk, tey kër gi daa war a lakk. Te sëñ Tuubaa nee na sonn naa ci liggéey bi te fonk naa ko te bëgguma mu yàq." Nee nañu jékki-jékki kër gi yëpp tàkk ba jeex. Bi mu jeexee, sëñ Tuubaa nee na bi mu génnee kër sëñ Murtala gi ci Mbàkke, ku ko miin boo bala nga àgg ci kër ci jumaay sëñ Seex ji, foofee keroog lañ ko defal juróom-ñaari kees. Nee na ba mu fa nekkee, maam Cerno Ibra Faati fekk ko fa, na ko: "Mbàkke de, sa liggéey bi li mu rëy rëy rëy, mu nar a yàqoo nii rek moo ma metti." Sëñ Tuubaa na ko: "Cerno, liggéey bi làq naa ko foo xam ne yàq agu fee." Loolu lan moo ko firndeel? Sëñ Tuubaa bi mu demee ci géej gi, ca la woolu ku naan Sëriñ Moussa Alima Gueye, na ko: "Sama juróom-ñaari gaal yooyu ma suuloon Daaru Manaan, dem leen ngeen sulli ko indil ma ko." Nee na jox leen ñaari mbàjj ngir fonk gi mu fonk xasida yi, ne leen bu mu laal suuf, su ngeen demee ba sonn na ngeen lal mbàjj yi teg ci gaal gi, yéen waat ko ba ngeen agsi gànnaar. Moo tax bi ñu agsee, sëñ Tuubaa dafa mbaarlu mel na mbaar ci xayma bi mu nekk, wóolu sëñ Amsatu Jaxate, bis bu jot mu yëkkati ab jukki jox ko, lu ko Amsatu sotti ko. Nee na sëñ Amsatu Jaxate nee na bu ma sottee la sëñ Tuubaa bindal boppam da koy jàmm naan, léegi-léegi mu may ma ci, waaye léegi-léegi du ma ci may. Nee na ba jukki bu mujj bi, bi ma koy sotti, nee na dama ne gam mel ne ku nelaw. Sëñ Tuubaa ñu ne ko: "Amsatu, foo toll?" Nee na ma ne ko jëy jukki bi. Sëñ Tuubaa tudd Yàlla ne ko: "Baa tegoo ci sa bët. Amsatu, lii da rëy na rëy goo xam ne bi ma ko ak saa borom bu ma ko lewatul, ku ci teg sa bët da nga seey ne ka war a di seey rek sawara ngir màggal yu xasida yi." Nee na sëñ Tuubaa dugg ci biir nestu, mu génnewaat ko jox ko sëñ Amsatu Jaxate. Waaye li ci am rëy mooy nee na jambin mu mujj moomee, sëñ Tuubaa nee na bi mu ko jambee ba noppi, dafa wóoluwaat sëñ Moussa Alima Gueye ne ko: "Demal ma ci réew ma nga joxal ma ko Cheikh Ibrahima Fall, def naa ko ci muy fal di folle." Ndeke fal di folle ci xasida yi la nekk. Loolu damay bëgg nit ñi di ko xam. Moo tax kon xasida yi, sëñ Tuubaa ñaan boromam ne ko léegi nga xam ne xasida yi mboolem ngërëmal Yàlla li nit ñi doon wut, ndax sëñ Tuubaa nee na nit Yàlla yi bi doon beru ngir sori jigéen ñi ak gone yi, bañ kenn ku leen yàqal ngërëmal Yàlla loolu ñu doon wut. Nee na mboolem yu baax yooyu ñoo daw suuf sama xasida yi. Farale nasmi wala nasmi kullama farrat ilayhi awliya wal ulama. Nee na mboolem lu baax yi doon gaa yi doon wuti, waaye sëñ Tuubaa nee na yemul foofu, yu baax yi tasaaroo woon ba kenn gisatu leen. Nee na sa borom moo dajale mboolem yu baax yëpp suuf ko sama biir xasida yi. Léegi ma jamia ma tafaraqa lada xatti min al xayri wa safi xalada.
ما تفرق لدى خطي من الخير وصفي خلدا لخلدا توكل الأعظم يا ربي بكل الكاسبا لم يعلم.
Loolee ba mu amee, mboolem yu baax yëpp tasaaroo woon, ndax ngërëmal Yàlla moo taxoon ñuy sonn ñoom gaa yooyee. Ngërëmal Yàlla loolee, sëñ Tuubaa moo ñaan boromam na ko: "Ngërëmal Yàlla li gën a màgg muy sa ngërëm li, na ko sóob sama xasida yi. Ijal xurufiya li wajhikal karim akbara ridwanika bishran laa yarim." Mboolem ngërëmal Yàlla li gën a màgg na ko sóob sama xasida yi. Waaye nee na bu doon tànqamlu, nee day mel ne Yàlla damaa tànqam, mel ne waxuma ci dara lu leer. Waaye nee na ab diir laa dox rek, Jibril na cëpp sama kanam, na ko: "Ahmadu, sa borom nee na ngërëmal Yàlla li nga doon ñaan ngir mu def ko ci xasida yi, sóob na ko ci xasida yi." Sëñ Tuubaa doo ko dawalal xalimaam daana: "Laa shakka fii kaw ni makaatibi ma ridwaana baaxin lii mun naa ya jamaa." Laa shakka la wax, amul sikki sàkka. Nee na sama xasida yi, mboolem ngërëmal Yàlla lépp, nee na saa borom sóob na ko ci sama biir xasida yi. Kon ndeke xasida yi, boo seetee ba seetlu, sëñ Tuubaa nee na mboolem jaamu Yàlla yëpp yées nañ sama mbind mi, saa mbind mi kawe na leen jot. Duuna makaatibi ibadatu ma tafaruqin kullal masaaya jamaa. Nee na mboolem jaamu Yàlla yëpp yées nañ sama xasida yi, sama xasida yi kawe na leen jot man sëñ Tuubaa. Waaye kawe gi mu leen kawe jot, sëñ Tuubaa bi mu jógee di liggéey boromam ci xasida yi, nee na lisaanu al da ko ne: "Ahmadu, lii ngay def de daa am lu la fi jiitu woon. Ku mel ne Kaab ak Asan ñëwoon nañ fi doon ko def.
Sëñ Tuubaa nee na ma xemem leen ba ñaan Yàlla ngir mel na ñoom, ndax bëgguma kenn ku ma raw lu toll ak tarfatal ay ci Rasulullaahi sallallaahu alayhi wa sallam. Moo tax mu daan ne wajal maqaami maqaamal murtada anasin fii xidmati. Suñu borom na tekki di fu ba yàgg Jibril ñëw na ko sa borom nee na Kax boog Asan bi nga doon puuj ngir mel na ñoom ci tagg Rasulullaahi, sa borom nee na sa xalima gi ñaw na ñaw goo xam ne ba Yàlla nangu na ko nangu goo xam ne kawe nga Asan, kawe nga Kaabu ci tagg gi ngay tagg Rasulillahi. Mu dellu wax ne raditu anil baaxi wa an xayri xalqihi wa fi madihi jaawastu kahban wa hassana. Cheikh Moussa Ka ne ko yaa fi daa way yoneen ba yaa doon Kaabun, yaa wetamloo Busayri Hassani, yaa di Malik di Shafiu di Anbal, boobu luy xut bu yaa di seen sultaani, yaa nu tàllal sa tënk sotti ñu say may, yaa di géeju ngëneel gi dul rootaani, Bamba yaa di ngir ku la góob na yaa di ceebu waa ju la bay ren ku la góobee këram nga dul xaarani. Jërëjëf Cheikh Bamba yaa mata àndal ku la am dootu ñàkk bay xaaraani. Nga xam ne loolee bu ko amee ci biir xasida yi moom sëriñ bi kawe mboolem Kaab ak Asan dafa mujj gi mu liggéeyal Yàlla liggéey boo xam ne kawe na ci biir xasida yi. Ndax damay wax ne xasida yi mbooleem lu baax lépp ëmb na ko, mbooleem lépp lu baax lépp xasida yi ëmb na ko. Sëñ Tuubaa dafa xool ci jaawartu dafa ne baha bi Yàllaahu kiraamal qurra wa bi baqaaya yës wa bi baqaaya nabiya sarra. Nee na Yàlla damay puukaroo ca kaw gaa yi baax yëpp, waaye nee na yemul foofu, ëllëg yawmal akbar sama xasida yi nee na Yàlla da koy puukaroo ca yonent yi yëpp, mboolem yonent yi Yàlla dana puukaroo sama xasida yi seen kaw. Baha bi xattillaahu kulla mursalin ala jami salawaatil mursali la wax. Nee na ëllëg yawmal xiyaam saa borom dana yëkkat sama xasida yi puukaroo ko ci kaw mbooleem gaa yu baax yëpp, ne leen Ahmadu mii de moo wax sama waa ji lii, ana ko mën a wax lii. Moo tax fii ci njaarim bi mag ñi ne ana kan moo yor drapeau bi tagg Rasulillahi, Sëñ Tuubaa bi mu ko dégg dana tëll ko ne ana lu ngeen wax, ñu ne ki yor drapeau bi ki tagg Rasulillahi la ñuy laaj. Sëñ Tuubaa ne xawma kan moo ko mën di yor, waaye ëllëg yawmal akbar bu ñu waxee benn bunt ci Muqaddimatul Amdah kookee dina tiit ba sànn raayam.
ولخط فيدا أخجل البحر والفلكا كتابك ديني ووخلي ومنيسي هداني بالرد ونفيسك كتاب كريم من كريم مكرم كفيت بالأنباء وسنب وسركا.
Moo tax mu ne keroog dana tiit ba sànni raaya ba, ku mën a yor raaya bi ne tagge Rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam, nee na kookee dana tiit bisu keroog ba sànni raaya ba. Moo tax mbooleem ku mas a tagg Rasulillahi rek ak ku mas a bind, Sëñ Tuubaa nee na sama xasida yi moo gënal Yàlla, moo gënal Rasulillahi. Ndax wajal kitaabati ila nabi ahab min xatti xayri wa ilayka mahab. Nee na ko na nga def sama xasida yi muy la nga gën a bëgg yàgg Rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Moo tax Seex Musaa Ka ne lim tagg yoneen moo gënal nabi, kenn du sëriñ bi fi la su yaay. Lim tagg rabbi la Yàlla jox yoneen mu jox ma wi ñu rome ko fii la su yaay. Daana urul ayni ya ak waa xanaan yi ak waa jinaan yi moom la ne fi jinaan yi. Nga xam ne xasida yi sax moom la ñuy jàng, nee na ci moom urul ayni yi moom la ñuy werante di ko surveiller ñu nekk àjjana di leen ko neexale. Ndax nee na loolu fan la mën a taxaw? Nee na keroog bi may wër Rasulillahi damaa fekk ci biir magasin ba, nee na ma fekk yonent yëpp dajee fa, nee na ma ñëw gisuma ko, ma wan leen gannaaw. Sëñ Tuubaa nee na yonent yi eeyu ma, na ma Alxuraan nee na kenn du ñu tàqale yéen yonent yi. Sëñ Tuubaa nee na tàqale ma leen, dana am ku may wër te gisuma ko, ndax kookee kullu nabiyyin wa rasulun yatba'u xalfa wasilatu huwa al-muttabaw. Ñu ne ko kan la? Mun ahmaduna al maahi maahil masaa wali siwaana saa kulla man asaa. Ñu ne ko ki ngay wax kan la? Sëñ Tuubaa nee na ba ma ñëw fekk ca njoowaan ga mu leen ñëpp maa ngi fekk ñu koy joow, njoowaan gi di dem ndeyjoor di dem càmmoñ am satu xam nga lu ko doon joowee. Mu ne ko Mbàkke dimbali ma ci. Mu ne ko maa ngi dégg ñu naan ko samsu sumuusi rësu ruusi xayrul anisi fi la yaay. Nee na keroog bi ma fekkee ñu tagg Rasulillahi foofee ñoom ñoo ñuy tim ko, nee na di ko tagg naan ko samsu sumuusi rësu ruusi xayrul anisi fi lawliyaay. Nee na ñu di ko tagg di ko tagg, nee na ba mujj gi yonent bi dama jàkk xool ma. Nee na keroog foofee la rocce koo dem ko suñu borom na ko kee laa bëgg mu doon sama xadim, mooy raama rasulillahi min ilahi kaw ni xadimuhu wa abdullahi. Nee na Yàlla na ko Ahmadu dama lay rocci ngir kii ku koy liggéeyal doo mel ne kenn. Nee na keroog la ma sama borom rocci ci mbindeef yi na sa ani minal wara baaxil xadim allamahum bi anni abdul xadim. Nee na ba ma defee noonu ngir valoriser ma, ndax Yàlla la muy def bu ci ànd Rasulillahi du am xorom. Nee tax moo Rasulillahi ne ko kaay jàppale ma ñu rocci Ahmadu maag yow. Loolay nasaani minal baraya asamadu wa minhumoo nasaani Muhammad. Ñoom ñaar ñoo ko jàpp. Moo tax Sëñ Tuubaa bokkut ak kenn ku Yàlla bind. Sëñ Tuubaa bokkut ak kenn ku Yàlla bind. Sëñ Tuubaa bokkut ak kenn ku Yàlla bind. Loolee ci ñu koy mën a xamee bari na, waaye xasidaam yi képp doy na sëkk ci ne nee na su may taalif fii ñu toog Mi ngi bëgg ci Madinati Munawwara ndax yubashiruka al-baaqi bi xatti karamatan wa in kuntu an ardi madina bisadahi. Nee na saa su may tagg rasulillahi rek, nee na dana bëgg ba mu jege rasulillahi day bëgg ba ci Madina Munawwara. Nee na dama ko daan bëggal bu ma daan tagg yonent daan mooñu far yaa xayral basari bi xatti yàlla basari. Nee na mu jege mel na ci moom ab tuqutaan. Nee na bàyyi na muuñ nga. Nee na day ree. Moo tax mu ne adhaka rasulillahi bi xatti. Nee na su ma nee ces xalima ga, moo tax mu wax seen sotu jaxate bi may taali Muqaddimatul Amdah fa laa gën a leeree na rasulillahi nekk xaqataay la. Mu ne ko nu mu demee? Nee na ko koro bi ma ne ces xalima gi daal ne wasixtu. Nee na mboolem lu ñu bëgg naa taxaw. Nee na saa borom sotti ma ngën li di ma ko indil. Nee di ma ko indil. Nee na ba ma àgg ci yu bajjilu kulli kulloo maa xadin wa insha rabbi laa uraadana sa ali. Nee na damaa seen rasulillahi muy ree ba ma seen ba ñu dëgg. Nee na keroog laa xam ne naka addahaka rasulillahi bi xatti. Nee na Yàlla reenoo na rasulillahi ci sama xasida yi. Moo tax xasida yi lu waay mën a am di ko bëgg ak di ko wut ci xasida yi la gën a gaaw, ndax yi Sëñ Tuubaa def na ko ci. Xam nga lu tax? Mooy Sëñ Tuubaa nee na bi may taalif di tëgg rasulillahi, nee na bés damaa toog di ko tagg, di ko tagg ba yàgg, nee na rasulillahi ñëw dend ak man. Waaw, ma ne waxtu waa ngi jot. Nee na loolee jërëjëf Sëriñ Tuubaa gi ci tagg rasulillahi. Nee na Yàlla dem na ba na ma jërëjëf Ahmadu. Nee na liggéey naa rasulillahi ba suñu borom ma jërëjëf Ahmadu, ndax nee na suñu borom moo ma sant askuru rabbiya wa rabbiya shukur kulliyati inda junudi shakar. Nee na Yàlla dama na jërëjëf ba noppi sant sama lépp, daana malaayka yi sant leen Ahmadu bi. Xam nga lan moo ko waral? Sëñ Tuubaa nee na bi ma Yàlla joxoon ne rasulillahi ngir ma war koo tagg di ko liggéeyal, nee na rasulillahi dafa ne na joos sama kanam. Nee na ma jël li ma am lépp jox ko ko. Loxo dëhra niyati wa ilmi wa xidmati wa ruuxi wa jismaani. Nee na yonent bi ges mu ne ko kulli bi laa sukk. Nee na bi ma ko joxee sama lépp nag, nee na yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo ma xool ba mu neex ma ne ma Ahmadu nu ñuy def? Ma ne ko wakkun amaami wakkun xalfi wakkun wasati wa fi yamini simaami. Nee na mu ges ma ne ko yaa rajaa yëpp faral nekk sama yaakaar. Nee na yaakaar googee ma ko def moo leeral ñëpp ne ku am xel ku ne xam nga ne Rasulullah mooy sama yaakaar. Baana li kulli man lahu maqulu anna wasilati huwa rasulu. Waaye nee na doyuma ci ma leeral sama bopp rek ne baana lii baana annal muntaxa wasilati salla alayhi waahidu wasilati. Waaye tagg gi nag ci laa bëgg fi laay tëjee. Li daaneel malaayika yi, daaneel saaba yi, daaneel mboolem gaa yu baax yi, ku mu daaneelul sam xel war ngaa seetaat sa bopp. Ndax Sëñ Tuubaa nee na mboolem ku war a texe sax nee na sama xasida yi dana yëngal sa xol. Nee na bi ma joxe ñe Rasulullah ma di ko liggéeyal di ko tagg, nee na bés yonent bi daa ñëw ne ma Ahmadu de bàyyi woo, waaye la ma yoroon daa néew bu mënatuma la koo jox, nañ ànd ci ki nga xam ne moo ma booloon yow, ndax ñun maa indakum ñeen fu tama wa maa inda lay baax. Nee na keroog bi ñu agsee ci Yàlla, nee na sëñ Sunu Jaxate Hamsatu, keroog bi ma Rasulullah ne cëpp sama kanam borom ñett laa fekk. Nee na ñaar képp laa fekk tamaa leen ñetteel. Sëñ Tuubaa nag sëñ Sunu jox na Mbàkke dimbali ci ñett ñooñu. Mu ne ko ki ma fekk xam nga ku mu doon? Mu ne ko rabbul wara ak xayrul wara ak man mii di xaadimu xayrul wara. Moo tax mu dellu wax ne dallani Allahu ala xayril wara wa xaada lii xayrul wara lisal wara. Nee na dama fa fekk rabbul wara, ma fekk fa ànd ak xayrul wara muy rasulillahi, ma ne ci digg ba ñetteel leen doon xaadimu xayrul wara. Nee na sun borom na ma Ahmadu la nga tagge xayrul wara bi ba mu agsi, nee na loolu nga ubbee ci sama diggante yow, ma doog a wax ak yéen. Mu ne ko am satu xam nga keroog nu ma def saa borom de? Mu ne ko keroog laa ko bay xasida ak yaasal wujudi wal baqaayi wal qiddam, yaasal muxallafati xusminil qiddam, yaasal qiyaami abadan wal wahda, yaa man kitaabi ilay wahda. Am satu ba ma ne ko innaka sul qudrati wal irada. Nee na jaay na keroog ba tuuba yow ndax isa katabtu ihtasha arsul baaqi wa sabbahat ma ala kibaab. Wassalaamu aleykum.